Mamadou Xaali Ngom, di méthodologue, di jàngale kon li ñuy wax approche par les compétences. Maa ngi fi nag depuis altine ak sama nattangoo jàngalekat yi, parce que ñoom itam ay jàngalekat la ñu, dañuy jàngale métier. Métier yi ñu fi am nag mooy couturier modéliste, ñiy def transformation produit agricole ak ñiy def coiffure. Donc ñoom dañ leen tànnoon dans le cadre du PEJA. Depuis altine ñoo ngi fi ak ñoom, di leen dooleel, di weccee ak ñoom ci façon bi nga xam ne ñoom la ñuy jàngal, ñoom la ñuy jàngale seen apprenti yi. Parce que ñoom su ñu nekkee ay spécialiste métier yi itam, jàngale aussi métier la, duñ ci spécialiste. Même man mii di wax yow, dama am métier, mais dañ ma jàngal ni ñuy jàngalee. Donc dañu ñëwoon tey jii, depuis altine ñoo ngi fi, ajjuma ak jàmm incha Allah la ñuy jeexal. Boobaak léegi jàngal lan mooy APC, approche par les compétences, lan moo waral APC itam. Ensuite ni ñuy natte xale yi, ci loolu ngeen fekk sax ñu toll. Suñu jàngalee xale yi ba noppi, nan la ñuy def bay xayma njàng mi, ba xam ndax njàng mi, ni ñuy gëstoo njàng mi ba xam ndax xale yi mën nañ ko wala mënuñ ko. Parce que fii nekk ñu di jàng ay xam-xam rek kese rek yoo xam ne dañ koy tari, mais dañuy jàng métier, nekk loo xam ne dañ ko war a mën, war ko pratiquer. Donc ci loolu ngeen fi ñu fekk ci suba si. Démb ñu ngi woon ci planification. Jàng aussi, suñ la joxee programme, jox la diir, dafa am da ngay def li ñuy wax planification, tëral ne ab sangam lii maa ngi koy jàng ci at bu njëkk bi, lii maa ngi koy jàng ci at bu ñaareel bi, bii maa ngi koy jàng ñetteelu at bi. Su ko lu ko mooy rek mën nga programme bi 3 at gaaw, 3 at bëriwul, te li ñu war a jàng bëri na. Donc il faut soo defee planification ba noppi, nga seet aussi soo jàngalee nan ngay xayma, ci nan nga koy xayma, seet ba xam xale yi mokkal nañu wala mokkal nañu. 5 fan la. Groupe bi nag, suñu groupe bi war nañu mot 33. Ñetti groupe lañu nag, beneen groupe, yeneen groupe yi daanaka toll noonu. 90, 80 jàpp 96 yooyu. Waaw, métier yi fi nekk sama salle bi moom tailleur la, couturier modéliste, coiffeur ak transformateur produit agricole. Mais yeneen groupe yi ay mécanicien nga fa, gis naa fa ay mécanicien, ay menuisier métallique, ay menuisier bois. Yu njëkk mu yàgg lool, da ngay dem sax ay 7 ans, te 7 ans dafa bëri ci dundu doomu aadama. Donc lii ñu leen di def, dañu bëgg xale yi suñu ñëwatee ci atelier yi mën fa def 3 at rek, dal di mokkal, am métier, mën a dem wuti liggéey. Waaw, xam nga ni ma ko waxee léegi rek, dama ne jàngale ci boppam métier la. Donc ñoom dañoo yoroon seen métier di jàngale ay apprenti. Léegi nag ñun dañ leen di dimbale ba njàng moomu gën a gaaw ci xale yi, gën a yomb ci xale yi itam daal. Waaw. Donc xale bu doon def 7 ans ci ñoom tey jii, su ñëwee war na ko, su defee 3 ans rek, suñu appliqué li ñu leen jàngal fii, xale bi war na mën métier. Waaw, parce que 7 ans quand même dafa bëri ci dundu doomu aadama. Waaw, loolu daal moom mooy njëriñ bi, gàttal formation bi déjà.
Maa ngi tudd Koumba Thiam, di def soudure métallique Diourbel. Xam bi fi jàngal mooy comme ça ni ngay yore xale bi bu ñëwee, ni nga koy yoree, ak tamit ñaata at nga ko war a mën a jàngal pour métier bi moo ko. Xam naa xale bi bu ñëwee ni nga ko war a téyewee ak ni nga ko war a jàngalee tamit métier bi. Xam nga daanaka yooyu yu bëri, am na lu bëri loo xam ne daaw doo ko xam, waaye bi ma ñëwee fi lu bëri xam naa ko. Soo ko gisee moom, formation bi moom wax dëgg Yàlla normal na, ndax jàng nañ ci lu bëree bëree bëri. Waaw, surtout man maa ngi tudd Koumba Thiam, di def soudure métallique fii. Wax dëgg Yàlla, li ma fi gis yëpp moom rafet na, ndax mu ngi ñuy jàngal tamit xale bi ni nga ko war a yoree, ak tamit yow sa jëm bopp tamit lu bëri loo xam ne xamoo ko woon.
Waaw, asalaamaaleykum, man la Moustapha Ndiaye, maa ngi dëkk Diourbel. Yàlla dafa dogaloon tey dañu ñëwoon nag ci formation yi, ñu bokkoon ci ñi nga xam ne dañu jëloon, ñu àndoon ceeg ak ONFPT ak PEJA. Projet bi nag, ñun ñoo ngi dëkk Diourbel, man maa ngi nekk tailleur. Waaw, tailleur la laay def, sama atelier mi ngi nekk fii ici à Diourbel tamit. Waaw, léegi nag ñun dañu ñëwoon tey pour bokk ci formation bi, pour jéem a gën a yokk suñu xam-xam ci wàllu jàngale. Bi ñu ñëwee tamit, wax dëgg Yàlla, fekk nañ fi ay prof yoo xam ne wax dëgg Yàlla jàngal nañu lu am solo.
Waaw, ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Mu mel ne liñ fi doon séntu tey jii, gis nañ ci lu kawe suñu njort, parce que bi ñu ñëwee fekk nañ fi ay xeetu xam-xam yoo xam ne ñun yitte woon nañ ko trop pour gën a mën a jàppale suñu apprenti yi, pour ñu gën a mën a am xam-xam bi, au lieu muy nekk ci diir boo xam ne dafay gudd, mais mu nekk ci diir boo xam ne bu gàtt lay doon. Jàngal nañ ñu tamit beneen système boo xam ne jàpp nañ ne moo gën a baax, moo gën a dëppoo ak jamono. Liñ ci mën a tudd rek moom mooy ni ñu war a comportement bi ñu war a yor ci suñu atelier yi, ak maanaam xale bi bu ñëwee ci yow war a jàng métier bi, ban xeetu éducation nga war a def moom, ban xeetu yar. Waaw, ñu xamal ñu ne xale bi war nga ko yar bu baax ba mu mën a jaxasoog nit ñi, waaye war nga ko jàngal tamit ba mu am xam-xam ci diir bu gàtt, diir boo xam ne day gàtt par rapport ak ni ñu ko daan defee. Liñ ci seetlu tamit ci lu sensé ci suñu liggéey mooy wàllu set gi, parce que jàngal nañu bu baax nit ki nga xam ne dafa yor ubbi atelier am, war a toog nit ñi di ko fekk si, war na yore benn xeetu, war na sàmmonteeg set bu baax a baax a baax, ba nga xam ne ñiy ñëw di ko fekk si, bu ñu dikkee dinañ ko gën a nawloo, dinañ ko gën a respecté. Aussi tamit apprenti yi nga xam ne ñoom lañ yor tamit, war nañ leen di tàggat ci wàllu set ba ñu xam dëgg-dëgg ne liggéey bi dafa war a ànd ak set. Waaw, yooyu bokk na ci yi ñu fi jànge yoo xam ne wax dëgg Yàlla dañ koy rafetlu bu baax a baax. Waaw, xale yi tamit dañ leen daan yor comme ci atelier yi muy yàgg di def ay 7 ans, 10 ans, te du sax ñu mën métier bi comme ni ñu ko mënee, ni ñu ko war a mënee. Mais bi ñu ñëwee jël si yàgg daal, xam naa ne durée bi mënul romb 3 ans te fekk ñun amuñu li ñu bëggoon ci xale bi. Xale bi da daan def ay 7 ans gën gaa ndaw, 7 ans gën gaa ndaw da ko daan def, te xaj na sax fa nga bëgg mu yegg fa du fa mën a yegg. Mais nag nii ñu ciy gungee nii ci liggéey bi ak di ñu xamal, jàpp nañ ne suñ ci duggee moom dinañ mën a fexe ba 3 ans yi li xale bi war a xam yëpp dina ko xam. Bu ko defee dina mën a demal boppam, mën a dem liggéey pour jariñ boppam, jariñ ay mbokkam. Boobu jàngat biñ ci am rek moom mooy état wu Sénégal la ñuy njëkk a wax, parce que ONFP bu taxawee rek, defe naa ne état wu Sénégal moo ko taxawal. Kon su fekkee ne Yàlla dogal nañu am plateforme yu mel noonu, mel ne ONFP ak projet PEJA bi, ñu ñëw di ñu gunge ci suñu métier ba di ñu gunge ci yeneen xeetu formation yoo xam ne pour ñu mën a jàngale la, loolu du mënuñ di ko rafetlu rek, di ñaan tamit ñu gën ñu jege, gën ñu jàppale, parce que depuis ñu commencé di liggéey ak ñoom ba tey daal, vraiment yëg nañ suñu bopp bu baax a baax a baax.
Waaw, man maa ngi tudd Astou Ndoye, transformatrice produits locaux, nekk ci métier bi xaw naa yàgg. Module yi ñuy defal mooy approche par les compétences, maanaam dafa gën a ñoo dooleel ci xam-xam bi ñu nekkoon comme ay maître lañu ñun ba diiru 7 at wala diiru 8 at. Waaye tey jii dañoo bëgg a yokk xam-xamu xale bi ba bala mu fiy jógeeti day ànd ak diplôme am, mais tamit dafay mën naa dem sax bu ñu paree ci moom moo ñuy gën a xereñ. Mais nag loolu lépp dañ ay pàcc-pàcc lay doon yoo xamante ne dañ koy def ci xale bi ba diiru 3 at rek dafay mën li nga mën. Programme bi moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, ndaxte aussi gis nañ programme yoo xamante ne dafay tëb rek jox nit ki financement mu dem, mais bii daf ñu former, daf ñu jox ak ay qualité, daf ñuy renforcer ba nga xamante ne daf ñuy gën a dooleel ci métier bi ñu nekk, ba dañ koy mën a joxe xam-xam bi ci anam yu gën a gaaw te gën a compétent daal, maanaam xarañteef bu gën a dëgër. Ndaxte aussi approche la boo xamante ne dafay yóbbu ci xale bi ci xarañteef yi te ci jëfam, parce que ay pàcc-pàcc la loo xamante ne foo ci toll aussi looy jàngal xale bi tamit mën nga koy seetlu, du ko ci natt ba xam mokk na wala mokkul. Su fekkente ne tamit des na, nga mën a deltu gannaaw encore pour mën kaa rectifier.